Dafa am ay candidats yoo xam ni, Khalifa, politiciens yi dañ bu ñu duggee ci géew politique dañuy foog ni ñoom ñoom moom Sénégal. Yow, bu ñu recaler sa candidature wala ñu ni la mënoo bokk ci élection yi, loolu mën naa tax élection du am. Laataa ñuy commencé def triage bi rek laa dégg ay coalition yuy demander ñu pousse yëf yi pour ñu mën a waajalaat, ndax nee nañu.
Wóoluñ seen bopp.
Anam non, anam gi Conseil constitutionnel doxalee mu ngi soog a am ci histoire politique gu Sénégal.
Déjà xamoon nañ dañuy ñàkk kon.
Déedéet, du loolu. Numéro bi.
Ok.
Xam nga dafa mel ni tombola. Dugal génne numéro nangam mooy diw, dugal génne numéro nangam mooy diw. Ousmane Sonko nekk numéro 1. Duggaat génnaat nekk numéro 4. Dafa am ñoo xam ne ay numéro 60e la ñu nekk. Am ñu nekk ay numéro 50e. Am ñu nekk ay numéro 60 xaw ma dixième. Léegi nag bu fekkee Moussa Thiam ak Khalifa Fall ak Naar Fall dañoo parrainé candidature Mansour Diop, man ma nekk numéro 4, mais sama waay Babalo bu nekkee numéro 17, Moussa Thiam ak Khalifa Fall parrainé waat ko, doublon lay nekk.
Ok.
Sama bos mooy jàll. Moo tax ñi nekk ay 50e wuti 40e. Doon am lu ñu doon demandé ci coppiteef. Dem bay ñaawlu anam gi Conseil constitutionnel doxalee. Mais Conseil constitutionnel kay li mu def am télé yu ko def direct dafa leer. Tànn na génne na ku nekk sa chance nga jël, n'est-ce pas? Léegi loolu amul problème, mais yooyu yëpp doo xam lan moo leen ko defloo ak lu nekk ci ginnaaw. Kenn dàqu fi élection. Kenn puusu fi date. Ñu xoolal président Macky Sall def na message à jëwum ba noppi, tàggoo na day dem. Moom ci boppam ci discours am nee na ba keroog may joxe nguur gi le 2 février, def naa la wax de. Non, le 2 Avril.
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 Waaw, ba keroog muy joxe nguur gi avril. Moom mooy président wu Sénégal. Waaw, waaye day dem, def na à jël. Donc ñoom ñu nekk 50e position ñoo xam. Bu ñu amee doublon ñoo xam. Seen ñàkk bokk bi passé du ñu bokkaat bi ñoo xam.
Ñoom i neen la.
L'essentiel ñoomu nee na. Ñun on aura limu candidat yi ñu soxla pour dem ci élection présidentielle. C'est-à-dire Baye Moussa, politique bu Sénégal boo xam ne sa njëriñal bopp donga la ñor. Loolu lañ dul nangu. Waaw, léegi yow Ablaye Ndiaye uti nga ay parrain, ñëw nga déposé nga Conseil constitutionnel. Ok, conseil bi nee na doo jàll, wala yow bi nga ñëwee da nga nekk 50e position. Léegi bokkoo ci élection yi. Léegi ñu li suñu yoon. Est-ce que sa ñàkk bokk ci élection yi, yow Moussa Thiam, mën naa tee ñu def suñu ay élection présidentielle?
Déedéet.
Gis nga participation élection présidentielle, Baye Moussa, dañ ko war a codé. Comme suñu constitution bi ni mu bindee ni chaque Sénégalais bu sàmmanteeg li yoon wax ca na mu ko war a sàmmanteele mun na nekk candidat. Même loolu dañ ko war a xoolaat. Waaye Baye Moussa, même maire yi dañ leen war a xoolaat.
Waaw.
Il y a des maires incapables pour diriger un quartier. Maire boo xam ne mënut, il peut même pas écrire son nom. Maire boo xam ne du wax benn làkk, du làkk arabe, du làkk français, du làkk anglais. Xanaa mu nekkoon ab immigré moodu moodu ji Angleterre wala États-Unis benn 3 at ñëw di cuxu cuxu xaw du fii da xaw na thanks you, yooyu dong lañuy dégg. Yooyu dong moo fi am. Mais même maire yi dañ leen war a xoolaat, même chef de quartier dañ leen war a xoolaat.
Surtout.
Man mos naa ko wax benn chef de quartier, ma ne ko musuma gis nga woote médiation boo impliqué imam. À chaque fois ñu indi la convocation da ngay yóbbu convocation bi, c'est pas ton rôle. Man ko ton rôle est bu fekkee Moussa Thiam indi na convocation ci Khalifa Fall, da ngay dem ko Khalifa ni ko dañ ma joxoon benn convocation, nu mu demee? Khalifa wax la ngan ko nekkoon ngeen ko jàmmoo leen côté bii gis naa ni yaa juum, woo imam yaag imam ak ñetti mag yi ñuy wax ay sage ñu nekk ci quartier ba. Comité de sage amatul ci quartier yi léegi. Comité de sage amatul ci quartier yi.
Léegi ay Léegi ay conseil, comité de quartier, conseil de quartier lañ ko def, mais ni ñu ko defee.
ak ah. C'est politique.
Li nga ko wax, li nga wax, wallahi xamoo ko. Am na quartier yoo xam ne El Hadj.
C'est politique à 100%. Yóbbu convocation dong mooy seen affaire, yóbbu convocation kese.
Donc dañoo xool ñoo nekk chef de quartier, xool ñi doon ay maire. Am na maire yoo xam ne tey jii yàbbee leen gënal sax. Rëccu nañu li ñu doon doone ay maire seen diwaan. Doyal nañu sëkk, Yàlla xam na ko. Mais sàkka nag loo xam ne institution bi gën a rëy la, muy présidence de la République. Baye Moussa, loolu dañ ko war a codé ba nga xamante ni bii dootul doon lu ñuy fowee. Ku jóg ni candidat la, ku jóg ni candidat la. De ce fait que nguur gi fiy nekk day mën a ngemb yeneen i nit yu soi-disant candidat, mel ni ay candidat te duñu ay candidat. Ñenn ñi bu ñu utee ay parrainage amuñu, ni jàppale nañu. Ñeneen ñi après parrainage yi ñu ni jàppale nañu. Tey ñaata nit ñoo annoncé seen jàppale candidature Amadou Ba? Ñoom la ñuy boole ak boobule candidature, ñu leen doo leen fi faloo. Amadou Ba li mu mënoon wane na ko. Ñun Macky Sall la ñu faloon, président Macky Sall mu jiite réewu Sénégal 7 at ak 5 at. Def na message à jëwam: ñun waa Sénégal ñooy tànn kiy jiite réew mi. Képp ku bokk nag ci mafia bi, doo fi faloo. Mafia nag, maa ngi koy expliquer sama ay rakk yi ma toogaloon barki dem, di leen expliquer comment mafia nan lay doxee. Mafia, Baye Moussa, boo identifié woo retrouvable, doo ci gudd fan.
Su identifié woo.
parce que amul Waaw, amul amitié, amul yërmande. Ku mafia nga identifiable, retrouvable, fu ñu la xool fekk la fa, ñu lay géolocaliser fi nga nekk. Non, doo ci gudd fan. Mafia dafa am réalité bu muy doxee. Malheureusement suñu politiciens yi daf ci am ñoo xam dañuy bandi bandi lu te duñu ay bandi. Di nuru nuru ak gaynde, fekk masque la ñu takk, ay muus lañ. Waaw.
Ak xadar bu ñu mën di am.
Mais boo nekkee gentleman ci politique, bàyyi, doo jaay sa ngor.
Non.
Boo nekkee gentleman ci journalisme, doo jaay sa ngor. Xoolal ku ñu fi proposé ba nga séddee, proposé nañu Ousmane Sonko lu ko ëpp. Dafa am pacte bu mu signé ak peuple am, moo tax am na lu mu ñimeewul. Gars yu bëri dañoo takk masque, du ñu ay gaynde, ay simb lañ. Léegi nag yooyu yu bu ñu fa eggee, fokk ñuy mën a génne xam ñan ñoo yeyoo nekk président. Baye Moussa, ku qualifié wul ci kii bi conseil constitutionnel, yaa xam mënuñoo qualifié. Ñun dañuy dem ay élection. Te xoolal seen jàmbat yooyu li ma leen di wax nii, di ngeen ko déggaat depuis vendredi. La ñu commencé naan suñu ay position neexul. Waaw, ñu ngi demandé nangam, am na sax ñuy xalaat a def ay recours, ñu ngi ci travailler ak seeni ay avocat ak seeni ay conseils juridiques. Du jàll. Ku ci jël numéro 55, sa affaire la. Dañuy dem élection de, incha Allah.
El Hadj Mansour, guerre de chiffre bi nga xam ne amoon na jamono ñuy wut parrainage yi, ku nekk di génn am naa 1 million, am naa 3 millions et quelque. Est-ce que tey fi ñu toll ci tirage bi nga xam ne conseil constitutionnel def na ko, opposition bi wala que muy pouvoir war nañu am tiitu li nga xam ne mooy matal seen ay parrainage, wala ñuy tiit doublon ba mu waral ba mu jaral leen que ni moo rang bi nga xam ne jël nañ ko mu nekk benn enjeu ci ñoom?
Bàyyi ma kii Khalifa, ok, mami. Candidat yépp ci arène bi, benn mbër dong moo ci tapet.
Benn mbër.
Benn mbër. Muy mbëri mouvance présidentielle.
Ci naka?
Ok, bonne question. Candidat yi dafa am ñoo xam ni dañu am parrainage citoyen, am ñu am parrainage parlementaire. Moom mu ñëw ak parrainage territorial. Xam nga lan moo tax? Parce que nombre bi ngay am ci ay maire pour ñu parrainer la, ñoom dong ñoo ko am. Keneen amu ko. Te ñoom bu ñu jëlee nombre boobu ci ay parrain itam, keneen du ko fa mën a amaat. Mu nekk benn gël bu ñu denc. Parce que amuñu woon assurance ci seeni ay député, amuñu woon assurance ci peuple bi. Waa ku am gël boo xam ne boo jàqee fa ngay doon rawee la ci sa bakkan, di nga glorifié woo 4 millions de parrains. Fu ñu ko jëlee? Ku am assurance, waa dama ne yéen li Amadou Ba doon wax lépp am na ko ci ay parrains. Bu ko amoon, dina présenter conseil constitution ay parrains collectivité territoriale?
Déedéet, bett nañu.
Yéeme na, ma ne ko yéeme, c'est contradictoire quand même.
Wóolu wóoluwul wóoluwul.
Yéeme na, yéeme na de.
Bu ko amee
am na lu des waxul de.
Bàyyi, c'est paradoxal.
Su ko amee it wóoluwu ko.
Moom parrain yi mu amoon na leen yóbbu 3 millions wu parrain booy. Na leen yóbbu conseil constitutionnel. Bu fekkee wóolu na ko.
Yéeme na.
Yóbbu woo parrain yi nga am ci citoyen bi, yóbbu woo parrain yi nga am ci parlement yi, dem uti collectivité territoriale yi nga xamante ni bi kenn xemeemu ko.
Loolu de mooy la golo waxoon. Waaw, wax golo ni ma numéro 9.
Oh.
Golo wax wax numéro 9. Golo bàyyil numéro 9, mu ni numéro 9. Ah, moo xam ne tax nekk numéro 9 am ngóo nga xaj a nekk ci biir.
Oh.
Waaw, golo ubbi na ni daa dëpp, moo tax ma jaawale ko 9 6 laay wax.
Six laay wax, oh.
Daa dëpp, du 9 6 laay wax. Ah, yow nee nga ma ëpp ay parrain Sénégal, am naa 3 millions.
Million wallaay.
Nee nga ma ëpp ay député à l'Assemblée nationale, may coalition Benno Bokk Yaakaar. Et finalement fi kenn bëggul fa nga dem. Fi kenn wutiwul fa nga dem. Dégg ngeen kenn ko cherché ji ay parrain ci collectivité territoriales yi?
Personne.